Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yëpp fu ñu fi mën a nekk. Ñu nuyu ci ndigalul Seex Muhammadul Muntaqa, sunu kilifa, ñaan sunu borom gën na ko fee bàyyil, yokkal ko ak wéram ak talam ak sagoom, moom gën a mën a taxaw liggéey bi yéene jim ci am, sunu borom dimbale ko ba mën ko àggale. Nuyoo bi nag, Sëriñ Muntaxa dafa nu ko yónni na ko ci Seex Muhammadul Xaban mi ngeen gis mu toog, moom Sëriñ Muhammadul Fadilu, ànd ak bokkam yi nga xam ne ak bokki taalib yi nga xam ne liggéey bi ko sëriñ bi liggéeyloo dañ ko ci jàppale. Liggéey bi itam nu mën cee yëgee rek li Sëriñ Muntaxa di wax waxtu wu nekk, ndax waxtu wu ne moom day jàngale rek, sëriñ bi di jàngale ak taalibe. Nam ko doon waxee ne mbirum sëriñ bi wërta taxaw, wërta laal suuf, waxtu wu nekk daa war di jëm ci kanam, di gën a yàkkale ko. Moo tax itam faaw nu delluwaat dolliwaat ay kàddu di wax ne liggéey boobu nga xam ne Sëriñ Muntaxa daf ko doon liggéeyloo jàmbaar ja, muy Sëriñ Mamoor moom Sëriñ Fadilu, di ko liggéeyloo ci alxuraan, di ko liggéeyloo ci yu baree bari, joxoon ko wàllam ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ñu bokk, ñoom ñëpp ñu bokk ko, te kenn ku ne am ci yéene lool, ku ne yéene ci Sëriñ Muntaxa ndam itam. Ba tax na kenn ku ne yaa ngi déglu ndigalu Sëriñ Muntaxa ak lu mu la cee def loo nga sawar ca lool. Sëriñ Muntaxa daan yónni Sëriñ Mamor ay yónnent ci liggéey bi. Sëriñ Mamor doon ci def passif ak yitte ak taxawaay bu rafet, liggéey ko liggéey bu sotti, bu yéwén, bu rafet ba wàcc. Ñëpp xam ne yóbbaale na ngërëmul Sëriñ Tuubaa fa mu jëm, yóbbaale na fa ngërëmul boroomam. Ndax loolu mën nañ ko xamee ci xoli bindeef yi. Xoli bindeef yëpp amoon ci moom métit bi mu wàccee, ñëpp masoon maase woon man koo seeral liggéeyam bu rafet, liggéeyam bu yaatu, liggéeyam bu sotti. Waaye Sëriñ Muntaxa itam ci xalaatam bu rafet ci wàllu sëriñ bi ak xam sëriñ bi itam, xam ne li mbirum sëriñ bi dara du ca taxaw, dara du ca dellu ginnaaw. Noonu it la xamee ne njabootu sëriñ bi gii mu bokk liggéey bi, ñëpp bokk ci moom yéene, ñëpp bokk ci moom pas-pas. Moo tax kon liggéey bi kenn ku ci nekk lam la ciy sédd, moom moo la ciy sédd, taxaw loola ca, te wóor na ko ne bu la ca taxawloo sëriñ bi moo ci ànd ak yow. Loolu moo tax lii loolee mu doon liggéeyloo Sëriñ Mamoor te mu rafetal ko bu wàcc, mu di ko liggéeyloo Sëriñ Modou Xabaan mii. Sëriñ Modou Xabaan itam ñun ñii fi toog ku ci ne mën naa seere ne gis na ne liggéey bi bu mu tabbee ci loxoom ak léegi taxaw na ci taxawaay yu rafet yoo xam ne daf ci yitte joo xam ne lu ci nekk yokk na ko ci kanam, ndax mbirum sëriñ bi daa war di yokk rek. Loolu de ñun ñëpp seere na ne Sëriñ Modou Xabaan itteem yëpp mooy liggéey boobu yi dox lool, yàkkali ko lool, rafet lool, ba defee ko ni ko Sëriñ Muntaxa bëggee. Sëriñ Muntaxa dama ko bëggee mooy na ko Sëriñ Tuubaa bëggee rek. Kon yàlla nañ ko yàgg ànd ba liñ ci yéene ñu man. Sëriñ Modou Xabaan xew-xew yi fi jot a jaar jëm ci alxuraan, lu ci nekk taxawoon na ca taxawin woo xam ne dara mosu caa des, lu ci ne weesu na fa mu daan yem. Tey jii kon mu amaat beneen liggéey boo xam ne Sëriñ Muntaxa daf ko daan yónni Sëriñ Mamor waxtu wa jot, mu yónni waat ma ne naa ko wax Sëriñ Modou Xabaan, da ko koy yónni waat. Yónnent boobu nag ci bokki jullit yëpp la jëm, bokki taalibe yëpp, waaye dafa gën a jëm nag ci ñi nga xam ne dañuy féetewoo ci wàllu tool yi. Masalan noonu baykat yi lañ yónni Sëriñ Modou Xabaan ci noonu tey, ngir àll bépp dañoo maase bu liggéey jotee fekk dégguñu kàddu sëriñ bi, ndigalu sëriñ bi ci ne mën nañoo dem ca tool ya, kenn du dem ca tool yi te jotoo ndigal, ndax am murit def dara lu mu amul ndigal. Waxtu masaan jotit Sëñ Muntaxa da ko yónni Sëñ Mamor, moo mu joxe ndigalam ci bokki tool yi, taalib yi nga xam ne dañuy dem ci tool yi, ne leen am nañ ndigalu dellu ca tool yi waajale ko. Loolu yi nag la yónnee waat Sëñ Modou Xabaan tey jii ngir mu jottali ndigalul noonu ñi nga xam ne dana war dem ca tool ya, mu jox nu ndigal man maa dem ca tool ya waajali tool yi. Ndax tool yi kat dafa baax lool ci ab taalib boo xam ne poosam diisul lool, mu mën a ñax ba mën a yër sëriñ bi loo xam ne loolee dana ca wone yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi, Yooyu it bu fi dajee dana am fu mu féete ci liggéey sëriñ bi, ndax ñun ñëpp yàgg noonu dégg ne jobaa ji de tool yi àllarba yi ñoo ci daan jiitu ci Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil ba nag ni rek. May wax ne fàttaliku naa sëñ Muntaxa ay yoon mu dama wax ne bu ñuy soññee nañuy soññee tool yi àllarba yi, ndax ñu gën a mën a jàppale sëriñ bi liggéeyam bi. Kon tool yi daa mënta ñàkk ci liggéey bi. Ba tool yi àllarba, balaa tool yi àllarba yi mën a am, tool yi ci bopp dañu am ñu mën a ànd nag, mën a ànd liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi mu daan jaar. Bu ko defee noonu itam danoo gis ne daaw sëriñ ba mu war a joxe ndigal joxe woon na ko, waaye nit ñi da ci am ñu ci yeexoon a jublu, yàggaa jublu dafa am ñoo xam ne da leen yóbbee ak des ginnaaw ca liggéey ba, te mu mel nañ kenn loolee kenn ñaanul yàlla mu dal ren, mu mel na ñoo bëgg saa suñ ko déggee daal di ciy jublu. Loolu moo tax sëriñ bi ne sëriñ Modou Xabaan na xam le ne waxtu jot na, am nañ ndigalul dem ca. Loolu yi lañu sëriñ bi yónni woon. Kon sëriñ Modou Xabaan loo ci dolli rek ba mu taalibe yi xam ne am nañ ndigal li, sag ñaan dolli ko ca bala ñuy sumb mën a barkeel bañ ban mën a am addiye, loolu rek lañ ci sàkku Mbàkke.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu.
Ñun bokk taalibe yëpp. Sëriñ bi ne mi ngi nuyu.
Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu.
Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu.
Mboolem ñu bokkal lislaam ci réew ak bitim réew.
Mboolem ñi bokkal islam bi yëpp. Ci biir réew mi ak ci bitim réew mi.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant bu baax.
Di beral ab nuyoo nag ñu bokkal sëriñ bi.
Di beral ab nuyoo nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa.
Di ay bokk, di ay seex, di ay taalibe.
Di ay bokk. Di ay seex. Di ay taalibe.
Di leen sant bu baax a baax
Mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
ci li wéy, ci ay jëf yu rafet yoo xam ne mëneesu koo lim.
Ci li wéy. Ci jëf yu rafet. Yoo xam ne mënee su koo lim.
Ñu di leen ndokkeel tam ci bis bi ñu dugg nii.
Di ndokkal ci bis mi dugg muy weeru koor wu tedd wi.
Ñu weeru koor tedd yi, di leen ci ndokkeel, di ñaan suñu borom àggale ko ci jàmm.
Di leen ci ndokkal bu baax. Di ñaan suñu borom mu àggale ko ci jàmm.
Gannaaw bu wéyee nag, ñu ngi ñëw li sëñ Cheikh wax léegi.
Gannaaw bu loolu wéyee, mi ngi ñëw ci li sëñ Cheikh wax léegi.
Daanaka li ma doon wax lépp wax na ko.
Daanaka lépp sëñ Cheikh wax na ko li ma doon wax.
Wax ji day jenn,
Wax ji day jenn.
day ku baax rek.
Waaw ndeysaan day ku baax rek.
Waaye te li ma waroon wax lépp waxaal la waxaal Waaye sëñ baa ngi sant bu baax, di leen gërëm.
Waaye li ma doon wax lépp sëñ Cheikh wax na ko. Waaye sëñ bi mi ngi sant bu baax ne na. Di leen gërëm.
Li mu wax ci tool yi,
Li sëriñ Cheikh wax ci tool yi, dafa wax ne asaka
dafa wax ni asaka daa bokk ci farata yi suñu borom lim ci juróomi ponk lislaam,
dafa bokk ci ponk juróomi ponk islaam yi.
te mënut a taxaw, te balaa taxaw liggéey ko andi.
Te mënut a taxaw. Balaa taxaw liggéey moo koy indi.
Moo tax nag muy soññee nag, te lépp ci taalibe itam ci tool yi lañ jëm.
Moo tax sëñ bi di soññee ci liggéey bi. Te lépp ci taalibe yi ci tool yi lañ jëm.
Kon moo tax nag mu bëgg nag ñu tàmbalee raxas ndab yi, di waajal ba suñ gisee lu xewli wàcc di wàcc rek, buñ gisee xewal taw bi wàcc, ñu bañ na bett, ndax ñu yoon wi liggéey rek ko yor.
Moo tax mu bëgg ñu tàmbale raxas ndab yi, ba buñ gisee xewal taw yi wàcc, mu bañ noo bett. Ndax yoon wi liggéey rek moo ko yor.
Tàmbale Cheikh Moustapha ba ci ku baax ki tëj si Mouhamadou Mourtada,
Ci tàmbali Cheikh Modou Moustapha ba ci ku baax kii di Cheikh Modou Mountakha, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te ànd ak wér.
yàlla na ko fi yàgg yàgg ci liggéey li ñuy liggéey lépp ci ñàkku taalibe li bàyyi ko ci seen taxawaay, doonu lu ñuy jéggaani fenn.
Naka lekk ci liggéey rek ci ñax taalibe ci la ma sa bàyyi ko. Seen taxawaay doon lu ñu jégaane fenn.
Kon nag bu li tax ñi mën a am li ndigal, li tax ñu mën a faj ndigal yi
Li tax ñu mën a faj jëfandikoo ndigal yi mooy liggéey.
mooy liggéey. Sëñ bi wax ne nañ ci jublu bu baax a baax, ndax lu waaye di liggéey rek la nga gën a xam ci la ngay liggéeyee
Sëñ bi wax nañ jublu ci liggéey boobu. Ndax lu waaye di liggéey la nga gën a xam ci la ngay liggéeyee ca nga war a jëm.
ci nga war a jëm. Te ku ne xam na ne murit ci aw ñaq la ëpp li muy liggéeyal sëñ bi.
Te ku ne xam na ne murit ci aw ñaq la ëpp ci li muy liggéey la sëriñ bi.
Ñu ñaan nag ku dégg kàddu yi mu daal di waajal tool yi, daal ci jublu.
Mi ngi ñaan ku dégg kàddu yii mu daal di waajal tool yi, daal di ci jublu.
Bu ko defee di ñaan, mi ngi ñaan suñu borom génn ci koor gi jàmm, defal nu ay tawfeex yaatu.
Mi ngi ñaan sunu borom génn ci koor gi ak jàmm, dafa ñu tawfeex yu yaatu.
Sëñ bi nag moom day koo xam ne dafa yéene ñëpp jàmm, lislaam bépp la yéene.
Sëñ bi nag day koo xam ne dafa yéene ñëpp jàmm, lislaam bépp la yéene.
Waxtu wu nekk li ñuy jariñ rek la ñuy wax, moom la ñuy digal.
Waxtu wu ne lu ñuy jar nag ci loolu la ñuy wax de, moom la ñuy digal.
Ku ànd ak ku mel noonu nag da nga war a takk sa laxasaay foo toll.
Ku ànd ak ku mel noonu da nga war a takk sa laxasaay foo toll.
Lépp loo dégg ci mu jóge ci moom muy ndigal nga def ko na mu ko waxee.
Lépp loo dégg lu jóge ci moom muy ndigal nga def ko nam ko waxe.
Boo ko defee rek da nga jariñu, da nga war a jariñu.
Boo ko defee da nga jariñu na nga war a jariñoo.
Waaye bu diibaanoo rek li ñëw moom day ñëw ak ndigal.
Waaye buñ diibaanoo lii ñëw day ñëw ak ndigal.
Ndigal nag bu la fekkee ci ndigal rek doo ca am jafe-jafe.
Bu la fekkee ci ndigal doo ci am benn jafe-jafe.
Ñu ngi ñaan suñu boom yàggal ko fi lool, te taxawu ko, te defal ko tawfeex bu baax.
Ñi ngaan suñu borom mu yàggal ko fi te taxawu ko, defal ko tawfeex bu baax.
Waaw, te talaata yi ñëw nag wax nañ daal tàmbale,
Talaata jii di ñëw te moo wax le moom ñu daa tàmm liggéey bi.
liggéey bi te séntu ci nag ndimbalu suñu borom.
Waaw, ñu séntu ci ndimbalu suñu borom.
Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Yàlla na ko suñu borom yàggal lool.
Yàggal njaboot gépp.
Yàggal njaboot gi.
Ñi aju ci moom ñëpp.
Ñi aju ci moom ñëpp.
Mooy ay bokk la.
Mooy ay bokk.
Di ay seex.
Di ay seex.
Boobu tax maa ngi àndoon ak bokk yi.
Ñi ngi àndoon ak bokk yii.
Nga xam ne ñoo bokk ña liggéeyu Alxuraan bi.
Nga xam ne moom ñoom la bokk liggéeyu Alxuraan bi.
Waxtu ne su ndigal jógee ci sëñ bi rek.
Saa bu ndigal jógee ci sëriñ bi.
Ñu laxasaay ànd ak ñoom.
Ñoom ñu laxasaayu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi.
Kon nag nañu sëñ bi defal tawfeex.
Nanu sëriñ bi defal tawfeex.
Ci lépp rek.
Ci lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.